Di si sant Yàlla bu baax a baax. Di wax ne dafa am lu am si mbir si combat bi.
Lan moo si xew?
Mooy maanaam sama promoteur bi.
Waaw.
Joxaguma sama xaalis.
Promoteur bi joxagu la sa xaalis.
Waaw, sama restant xaalis.
Ban promoteur la sax?
Prési Production.
Prési.
Waaw, te man bëgguma egg ak fenn si yoon wala si ñàkk kii nii. Dama bëgg nag ñu jox ma sama xaalis, jàmm na ñooy, waaw.
Nan la def ba mu yoral la xaalis, lu xew?
Non, maanaam tey jii nii dañu ma imposé woon, parce que combat ma Petit Baye Fall bu ma koy jël, dañ ma imposé ay billets. Man nangu ko, ñu ne ma da ngay jaay tant de billets. Man leen non, mënu ma jaay loolu noonu, man jaayuma billet affaire yooyu noonu. Ñu ne ah, kon de combat bi doo ko bëree, parce que man tamit bu dul dara dama sport mooy sama liggéey. Man nangu loolu noonu, mu nekk contrat, ñu signé ko. Ñu ne ma billet yi su jeexul yow yaa koy fay. Sama diggante ma Karbala, ma Petit Baye Fall.
Su bii jeexul yaa koy fay.
Ma ñu ne maa koy fay.
Ñu joxoon la ñaata bloc?
12 blocs.
12 bloc.
Premier combat ma jaay presque bloc ba presque lépp jeex. Léegi nag combat bi avorté, ma jëlaat xaalis yëpp delloo ko gars yi. Mooy ñu jëndoon billet.
Nga jaay 12 bloc yëpp.
Waaw, ma jëlaat xaalis yi delloowaat ko gars yi ñoo xam ne dañu ko jëndoon, parce que man bëgguma lekk àq jàmbur. Ñu ñëwaat, Karbala taxaw, ñu joxaat ma billet yi. Man leen nag bii nii amul contrat, amul dara. Waaw, su ma jaayee billet, lépp lu des dama leen koy jox, soo leen paree ngeen jox ma sama xaalis. Waaw, sama ménagère dem na récupérer sama pourcent si lu ñu déclaré CNG, mu jël ko, jël si pourcentage am, jël beneen xaalis bi, beneen somme bi jox ko promoteur bi. Lu ma jaay si billet mu jox ko promoteur bi. Ba léegi nii ñu ngi leen laaj sama xaalis, mënuñ ma jox sama xaalis. Waaw, te bëgg ma egg ak ñoom fenn.
Ñaata lañ la war a
Sama dafa dem jël sa reliquat joxaat ko promoteur bi.
Waaw.
Ah, loolu de maa koy
Kan mooy sa manager?
Père Diakhaté.
Loolu
Maanaam damay expliquer quoi.
Waaw.
Waaw, parce que contrat boobu su ñëw ma ak ñoom, sama diggante ma Karbala beneen si ñëwoon naa ko, nangu naa ko, boobu contrat bi mu ngi sama poche. Comprendre nga, damay bañ ñu egg fenn fi ñu naan ma Boy Dakar moo jàdd yoon wala Boy Dakar moo def lii nii. Man lépp lu may wax dafay leer. Ma woo Assane Kàccale, man ko signé wu ma contrat pour affaire billet yi, parce que promoteur dafa ma ñaan a ñaan a ñaan ba ma bàyyi lépp mu sedd pour ma mun a bëre combat bi. Su ma neexoon amaana ma wax mënuma bëre instant bi wala wéruma wala, mais defuma ko. Waaw, kon donc luñ ma ñaan, luñ ñëw sama kër ñaan ma ko, nañ ma jox sama xaalis, may naa leen ko ba mu jeex takk. Petit Baye Fall dañ ko bëggoon perte plainte, ma bàyyi lépp mu sedd, sama staff bàyyi lépp mu sedd. Kon donc tey di ñu ñaan ma ba ma bëral leen seen journée, nañ ma fay sama xaalis. Bugguma jote kenn, bugguma.
Mais yow am mbër bu mbër li nga toll nii, est-ce que tey war nga dem Boucar jëli engagement ak beneen mbër di bëre contrat te signé woo ay kayit yu leer tamit?
Non, maanaam si affaire billet yi la.
Signé na kayit lu leer de.
Signé naa kayit du leer.
Parce que CNG.
Waaw.
Reliquat bi de CNG.
Waaw, jël na.
Xam nga loolu moom ak lu mën a xew moom reliquat am la, xaalisam la. Loolu tey manager bi mu ko récupéré, jël pourcentage am, da ko war a jox mbër bi. Mais léegi manager bi su fekkee dafa jëlaat xaalis boobu.
Delloo ko.
Delloowaat ko promoteur bi.
Yaa
Laa y a problème.
Waaw, affaire bi man Surtout loolu.
Ah, y a problème.
Ba pare xaalis bi nga jëlal joxaat ko, man ñu ma war a jox plus de 600 et quelques mille su ma juumul. Ba léegi nii mënuñ ma fay sama xaalis. Te mu ngi nii di monté waat yeneen journée. Ju tëgg na yeneen ñaari journée. Ba pare ñu naan ñu xaw ma dañoo daanoo, xaw ma la nañ bàyyi seen kii bu ñu affaire yu caaxaan ñu nekkee. Man caaxaanu ma, fooyee ma làmb, dama bàyyi sama lépp ngir làmb. Te sama xaalis dama koy jox par A ou par B.
Léegi bu la ko joxul par A ou par B?
Damay dem, fédération am na yoon. Damay dem foofu noonu, damay dem police. Man lu may wax làq làqu Danaa teg plainte, ñu génne sama xaalis.
Plainte daal di nga ko teg.
Ñaanu ñaanuma si kenn.
Mooy yoon de.
Xeexuma, xulóowuma. Mais sama xaalis.
Bëri daa métti. Bëri daa métti.
Waaw, du ma préparer combat. Nga jox ma sama avance, ma préparer combat, combat bi avorté. Yokkaloo ma xaalis.
Ndàmpaayu la.
Waaw, yokkal maanaam à part affaire hôpital bi. Yokkaloo ma xaalis. Nga ñëw nga bëgg a use sama mind. Ku yor ku joxe woon billet, dañ koy woo téléphone, du jël téléphone am. Assane Kàccali da koy woo ba sonn. Waaw, nañ génne sama xaalis ñu jox ma ko. Jàmm ne ñooy. Waaw, man bëgguma am ak kenn problème. Wala ñu ne Boy Dakar moo yóbbu diw police wala moo yóbbu diw kii nii. Waaw, parce que man sama der damaa bëgg mu set.
Président Production, su nekkee yaa ngi seetaan, tu as droit à la réponse, tu as droit à la parole.
Voilà. Sama xaalis ma ko jox.
Xam naa ne nañ la jéem a invité yow tamit nga leeral lu ñu affaire boobu nu mu demee. Am di.
Waaw.
Cas bi na nga ko jàngatee?
Waaw, métti na trop.
Plainte nar si juddu.
Métti na trop, métti na trop.
Waaw.
Ndax ku xam làmb xam ne làmb yombul. Préparer làmb ba toll fenn fi. Sa làmb yàqu. Moom lu comme lu mu wax rek, bu ko neexoon lu ko neex mu noonu noonu na ko def. Ndax ñun ay mbokkam pare wuñu woon sax pour mu bëre. Mais dafa bëgg bëre. Tam ba mu bëggee ñu ànd seeg moom, ñu joxaat ko beneen combat, mu dem ak seen ngorom ba bëre ko ba mu jeex. Kon nag luy ngelawaay rek, comme bëre na ba pare, dañu waroon yëkkati xaalisam jox ko quoi, ndax moom tamit soutien de famille la. Boy Dakar moo yor famille am, gérer Njabootam, gérer ay waajuram ak yooyu. Kon nag yoon la tamit mu néew mu bëri ñu yëkkati woon xaalisam jokko ko. Kon dañuy ñaan promoteur bi rek mu def geste noble, geste bu rafet quoi, te xam ne àdduna amul solo. Waaw, li yëpp dañ ko fiy ba.
Dañ ko fiy ba.
Waaw, moom bëre mooy métier am, na yëkkati xaalisam rek teg ko si loxoom, jàmm ne ñooy quoi.
Président production, comme li ma wax rek, boo ñuy seetaan tamit, yow tamit boo paree waxtaan ak ñun rek, pare nañu nga leeral ñu sa diggante ak Boy Dakar, lan moo fi xew, parce que nee na yore nga ko xaalis ci après combat ba léegi fayagoo ko, te war nga ko fay balaa yoon di si am yoon. Donc sans plus tarder tamit, donc ñu dem seetaani Boucar démb combat Sey Jàmbaar ak ki nga xam ne moom mooy Zoss 2 fële ca arène nationale. Mara, si l'élément est prêt, ñu dem seetaani Zoss 2 ak Sey Jàmbaar.
Waaw.
Laurent Sarr 12, Moustapha Seck, ñoom ñëpp ñu ngi commentaire Père Pala.
Ndeysaan.
Di leen wax ngeen wéy di abonné.
Waaw waaw.
Ndax actuellement 13 000 appareils connecté na.
Laa ilaaha.
Arbitre sifflé na grand combat.
Arbitre sifflé na grand combat.
18 h 25 minutes.
Sey Jàmbaar.
Yaa ngi toog ak parrain bi.
Waa na xaar ñu dugg ci combat.
Zoss 2. Sey Jàmbaar bu
Zoss ngi arrière.
Zoss 2 Diamaguène Sicap Mbao.
Zoss, jox nga sa bopp avertissement.
Avertir nañ ko.
Bu dee dañ sëriñ la ko waxit, dugal na la ci am lëndëm.
Sey Jàmbaar.
Waaye nag boo ñëwaatee waneel lu tax avertissement bi.
Nee na nañ jóg, jeex na.
Nee na jeex na, jeexagul de.
Ah.
Tegtal la woon.
Lan moo tax mu wax ko?
Ngemu la tojal ba wadd na ci suuf, yëgu ko. Lu vert lam defoon ci suuf, sëñ ba sëriñ ba ko joxoon am na lay.
Am na lay kay. Nee na ko yaa ko waddal.
Yëgul ni wadd na.
Sey Jàmbaar 8 victoires 2 défaites.
Arbitre sifflé waat na.
Zoss 2 4 victoires 3 défaites.
Ña ngay lewtoo ñoom ñaar, Xaadim Anta, ku ci nekk pied droit nga teg.
Diamaguène Sicap Mbao la bàyyee ko.
Ñii dañoo soriyanto.
Bousse Ketchup nee na mu ngi seetaan.
Ñu ngi koy nuyu borom Seck Ketchup.
Seck Ketchup ñu ngi koy nuyu ak waa Seck Ketchup yëpp.
Maam Thierno Wakana anamu.
Maam Thierno Wakana ca Amérique.
Ña ngay liwaatoo, Caatu Piol la mujjee daan moom Zoss 2.
Waaw.
Daan na ndigal numéro 2, daan ki nga xam ne mooy Ada Fass 2.
Ñu ngi nuyu grand serigne de Dakar, Ablaye Makhtar Diop.
Ablaye Makhtar Diop.
Grand serigne nee na Lamine mi ngi lay nuyu.
Maa ngi koy fay.
Waaw.
Sey Jàmbaar ak Zoss 2 ña ngay liwaatoo. Sey Jàmbaar bi mu fi mujj.
Mbay xanaa la mujjee bëre suma juumul ah.
Mbay Xadaa la fi mujjee daan, Diamaguène Sicap Mbao la bàyyee ko.
Cokkaas na moom Zoss.
Tey Zoss jóge Diamaguène Sicap Mbao.
Am
Cokkaas.
Cokkaas.
Zoss dafa bëgg a teel a jàpp.
Waaw.
Zoss dafa bëgg a teel a jàpp.
Dafa yàkkamti de.
Ndax daa bëgg a teel a jàpp.
Ma ngay xeex, doorool ma door, ña ngay xeex.
Raag nañu.
Eh, loolu metti na de.
Jël na coup de.
Zoss ak Sey Jàmbaar.
Jël na coup de.
Waaw, dooraat.
Sey jël na coup.
Ña ngay xeex, dooraat, jël na tànk, jël tànk mu génne ko.
Sey defaral sa garde.
Garde bi baaxul Sey Jàmbaar.
Sey xeex ba jël na ko.
Jël na ko, Jàppante.
Dàq na ko. Dàq na ko.
Génn.
Génnaan nañu.
Arbitre àtte na combat ba, neex na. Supporter yi jóg na.
Pour Zoss.
Sey yëkkati na ñaari yoon ci biir làmb ji.
Waaw, Sey foog muy observé.
Làmb nag dafa am lu tay seen waxoon.